Ñi nga xam ne si mooy waa PUR ñu ngi fii, maanaam opposition bi yëpp daal ñoo ngi fi tey di dénoncer loo xamante ne si vraiment ñun dañu jaaxal trop quoi. Li am ci commune Mérina Dakhar moom amul fenn, parce que fii moom pour nga am président moom daanaka xare badar la daal, maanaam ci dama ko mën a jàppee. Ndax bi ñu commencé bindu ci liste yi, nit ñi dañ doon ñëw di bindu, mais bi ñu demee ba xam ne nag population bi engagé wu nañ, ñun nag léegi nag il fallait que nag léegi ngeen wut léegi ay certificat de domicile d'abord. Te ci biir loolu amul benn village booy dem nga ne chef de village bi jox ma certificat de domicile, mu mën laa am, mu mën laa indil benn bordereau bu mu génne ni lii certificat de domicile da koy musul exister ci commune Mérina Dakhar, musuma gis tam ci benn commune. Ñu ñëw xeex, ñu ñëw di xeex loolu, dem ci sous-préfet, mu ne loolu faaw mu am, ñu ne loolu faaw mënut a ñàkk. Ñun tam ñu daal def comme ñoom, comme demat nañ ba gis ñoom référence yi ñu yor, ñun tam ñu jël ko copie ko. Bu ñu demee village boobu nga jox chef village ni ko bindal ma, nga dem remplir ma, nga signal ma. Bi ñu demee ba loolu commencé doxtu, ñu xam ne lii ñun fekk na leen ci, ñu exiger les cachets. Ñun daal chaque étape ak li ñuy andi cachet, ñu non ñu exiger signature. Bi ñu demee signature ñoom ba par signature yi ñëw, affaire yi di gën a nit ñi di gën a bariwaat, ñu exiger waat cachet. Te amul tamit benn chef de village bu ci am benn cachet boo wax benn cachet ci amul ci commune bi. Les chefs de village bi ñu demee ba fexe chef de village am ay cachet, léegi boo dikkee xam lu lay wax, wóor ñu ba xam chef de village moo cachet wala cachet wuñ ko. Am nañ ci ay preuve tey jii añu ñëw ñu jógee leen yiiru ñëw chef de village cachet leen, ñu ne ko wóoruñu. Il obligé que chef de village bi jógee village ba ñëw pour ñu dem pour ñu mën a wutal résidence. Est-ce que loolu c'est normal? Est-ce que man nga ku ñëw fii nii war na ànd ak chef de village pour mu war ne man maa ko cachet? Bu fekkee dañoo bëgg wóor mu wóor leen ne cachet yi chef de village cachet, ñoom dañoo war a def seen cachet jox chef de village, mais defuñu ko. Chef de village yi nit ñi ñoo débrouillé wut seen i cachet, ñii ñu débrouillé wut seen ay cachet, yaa ngi dégg, wut seen i résidence ba pare ñoom ñu ni loolu wóolu wuñ ko, faaw chef de village di ñëw. Loolu fan la tegu? Mu ànd ak complicité nag bu sous-préfet, parce que dañuy dem fële mu wax lii, mais après lii am ci lii amaat ci biir, maanaam dañ lay jouer au cache-cache daal, duñ la wax réellement li nekk. Da nga dem fee mu la non dinañ ko def. Te am na ñu jógee Pekes, ah, sous-préfet di leen defal ay résidence. Man dégg naa am ñu leen def ay résidence. Pourquoi moom na mu koy mën a defalee ñooñu, ñun ñu dëkk Mérina Dakhar mu ñu ko defalee noonu? Bu ñu mënta defaral ay bu fekkee maire nu ñu def ay résidence, moom mu defaral ñu ko moom sous-préfet. Loolu mooy yoon. Mais bàyyi ñu ñuy ñëw di dem ak a dikk boo xam ne si liste yi léegi mu jeex, instant bi ni mi ngi ci biir, bu subaa mu démb toute la journée nekku fi. Léegi laa fi dugg léegi nii, kenn xamul fu muy dem, day kenn xamul fu muy dem, moom daal day dugg ci àll bi dem. Te man yaakaar naa ne maire yi day dem ay ngénte ak i sarax ak ay kenn xamut. Te yaakaar naa ni tey ci sa dégg naa am na sarax bu mu war a dem ci kanam, mais tey moom du génn fii te si ñëw résidence yi. Mooy le père Mor Ngoy moom la. Tey ji rek, tey ji laa fa dugg, tey ji rek. Fonction ci mairie bi moom moo nekk état, moom moo état civil bi. Tey ji rek laa am, tey ji rek laa am ñoom. Démb dama leen yabal sama dëkk ñu ñëw fi, ma fayal leen oto aller ak retour, ñu jënd mu ngoon amuñu. Ma def troisième jour tey, ma jël yëpp di ngeen ni sama poche indi ko, ni leen toog leen xaaral ma dem. Bi ma dikkee xamal lu ma wax, du yoon ka ngay ñëw te ñoom àndoo ak ñoom. Ma ne kon xam nga yow lu nekkul yoon. Kon léegi comme ñoom man defuma yoon, yow pourquoi yow nga fiy jóge amoo ko la remplacer? Amul fenn. Man xam naa ne bi may dikk xam naa ne du ma ko defal, mais dama bëgg am preuve que ni comme wan ko ni comme moom xam na yoon, warul jógee fii nii ci état civil bi di tëj porte yi sans pour autant que mu bàyyi fi commerce bu dikkee mooy jaamu soxla askan wi, parce que loolu moo leen fi teg. Ah.
Tey la clôture yi, léegi lan ngeen namm ci gouvernement?
Clôture daal, li ñu ñaan ci gouvernement bi, Macky Sall, ñu ngi koy ñaan nay yokku délai bi, parce que actuellement nii nit ñaa ngi fi ne kenn binduwul, population bàyyi nii. Tey jii am na ñu des ñoom ñëwagul, mi ngi nii, yaa ngi dégg, ay plus de 100 et nangam personnes dem ñoo fi taxaw fii nii, kenn amu ci résidence, te ñooñu ñëpp kenn bindoogu ci ak ñeneen ak ñeneen. Li ma yor nii preuve la ak ñeneen ñoo xam ne ñëwagul. Nañu yokk délai yi pour nit ñi mën a bindu liste yi. Nit kenn du ko xañ ay droit am, te droit de vote dafa sacré. Nit ki da ngaa war di far di folli, te lii képp koo ko xañ rek xañ nga ko droit de vote am, waaw.
Waaw, li may wax daal mooy man ci maa ngi nekk fii ci commune Mérina Dakhar, man maay officier d'état civil depuis 2009. Yàlla def na askan wi ma ëmb itam baax nañu, maanaam xam nañu maatam nag, xam nañu samay doxalin, xam nañu nu may def, xam nañu lépp, xam nañu tam sama jikko. Man nag dama jékki-jékki rek daanu ci biir mbir mu mel nii. Léegi nag bi ma daanoo tam ci mairie, xam nga mairie dafa lëkkaloo politique. Politique itam man ñëpp a ko xam ci biir réew mi. Politique bi noo ngi koy doxal, waaye tam nag am nay gàkk-gàkk de. Gàkk-gàkk yi mooy ku la neexu rek nga tuumaal ko, lu la neex nga tuumaal ko ko. Loolu moo am vraiment ci biir politique.
Parce que ñoom dañuy résidence, ñoom jotuñu si, te yow nee nga chaque jour bu ñu ñëwee da la fekk nga dem ngénte wala nga dem dëj.
Waaw, loolu day du ma miim ni Ñëw nañu fi fekk ma demub dëj, du ma même loolu am na tey jii tax tey jii am na dëj te dinaa ci dem itam. Bu ma paree ci fii ci ngoon gi nii laa fay dem, te ci suba gi laa fa war a dem sama jarbaat. Waaw, fi mu ne nii maa ngi koy bind di ko joxe ci suba ba léegi, maa ngi bind di joxe, te fan yi ma fi nekk yëpp itam maa ngi bind di joxe. Gis nga man bi ma kefi ne ci sama calendrier bii, gis nga lii ma doon bind nii. Xam nga sénégalais moo tàmm lépp lu ñu la ni dat sàngam lay pare, nga nekk ba ca fin ba nga doog a jóg. Loolu moo tax rës-rës ji di am. Mais xoolal bis yii, lii nga gis nii, point rond yi may def nii, xam nga lu mu doon? Bis yi pour wane rek mandarga yi nit ñi ni ñu doon ñëwee par trois personnes, par quatre personnes ñoo doon ñëw fii fi man. Jékki-jékki ba yàgg ñu doon rës. Bu ñu doonee rës nag, tombeeg bis boo fi nekkul, problème am. Noonu dong la demee. Waaye man li may def ragalu ma ko wax ba ñu ma ko wax, nit ñëpp dégg ko, te kontaan naa ci ngeen egsi fi man pour ma mën koo wax.
Kon mbir mi dafa mel ni dafa lax politique, ndax dafa mel ni opposition bi kese ñoo fi nekk ci biti.
Ñoom Ñoom dong ñoo fi nekk ci kaas ci biti, ñoo fi nekk di kaas, ñoo fi nekk di kaas, parce que ñoom xëy na ñoom ci nit ñu ñëwee.
di kaas. Ñan la? Ñan ñooy kaas?
Ah.
Ma ne ñan ñooy kaas?
Ñi nga yaakaar ne ñooy opposé.
Opposition.
Opposition rek lay war a doon, xam naa loolu lay doon, ñoom lay doon. Waaye ñoom ñooñu dey, ñenn ci ñi nga xam ne xam naa leen, ñëw nañu toog fii sama kanam, ma defaral leen résidence. Ci ñi ma xam ci opposition bi, ñenn ci ñëw nañu toog fii, ma defaral leen résidence. Résidence nag am na yoon, defe naa ñëpp a ko xamandoo. Yéen ñi dëkk ci taax yit xam ngeen ni dañuy laaj ak domicile. Nun ñi dëkk ci àll bee tam maslaa dong lan ñuy def, loo tax laaju nu ko woon.
Ñoom dañoo amul certificat de domicile moo tax si ñëw.
Waaw, doucement, déedéet. Certificat de domicile bi ñu leen waxee ni wuti leen certificat de domicile itam, man defar naa ay certificat de domicile dox ko ay chef de village, ni leen ku bëgg a dem demal foofu, ndax certificat de domicile am na solo de. Li tax mu am solo mooy nit ki nga xamee ni daa juddoo ci localité bi, moom du ma ko defal certificat de domicile. Ku juddoo ci localité bi laa wax, képp ku indi sa carte d'identité daal di ma ni maa nga dëkk Cekkeer, mu nekk ci biir localité bi, dama la naan demal bindu ji. Bu dee kii la, man la demal bindu ji, parce que man awma du ma la defaral nu mu tuddati résidence, parce que fi nga dëkk, ku fi dëkk kenn du la ko bindal. Ku bu dëkk ci localité bi da ngay dem rek. Ku dëkkul nag ci localité bi, juddoo Touba, yoon la borom dëkk ba wane ni ci sama dëkk bii la nekk, fi la résider, ñu dog koo mën a defal ab résidence. Noonu la demee di demewul na leen. Loolu moom war na maa waat itam ni loolu laay doxal te duma ko paase.
Ñoom nee nañ chef de village yi day amoon dañuy délégué seen doom yi. Ñuy signé di ñëw, mais ñooñu bu ñu ñëwee dañ leen di
Déedéet, nun fii ci chef de village yi, képp ku ñu délégué saw tur a ngi fi. Dégg nga li ma la wax? Voici la liste des chefs de village et leur numéro de téléphone. Amul chef de village bu fi indi ab domicile te woowuma la ba jot la. Dama laa woo ba jot la. Boo ma woo, bu ma la woo, boo ma nee kooku de maa ko fi yebal, ma daal di koy defaral mu dem. Dégg nga li ma la wax? Képp koo xamee ne nag ñëw nga fii di nakk nakkal chef de village ne ah yëguma, dama koy bàyyi, parce que chef de village yenn yi ñoom opposition ñoo leen defaral ay tampon. Opposition nag bu la defaralee tampon, defaral la ab domicile, sañ naa toog fa mu ne mu tamponné lu ko ca neex, téye ñëw indil la ab tampon ne la defaral ma. Bu noppee nag lu ko neex signé. Ah, du ma jël bu nekk rek mu ñëw rek ma daal di ni d'accord daal di koy signé, du ma ko def. Damay woo chef de village. Bu ma ko woo ndax ni ko ndax yow diw yaa ko defaral domicile bi, mu ma nee waaw, ma ne ko kon maa ngi koy defaral. Bu nee ah kooku yëguma ko, ma ne ko kon demal ba mu yëg la. Man noonu lay doxalee de, doxalewu ma na neen, te ci laa fas yéene sax nag di dox.